N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Mbokki internet yi, yéen ñuy suivre seen chaîne bi di RTV Dakar, di ko bàyyi xel, ñu ngi leen di jaajëfal saa su ne ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Xam naa tey ñu ñëw ak yéen ci benn vidéo bu gàtt rek, ndax jurul muy gudd, ndax suñu xol neexut. Vidéo bi nag tey ñu ngi ko jëmale ci kii ñuy wax Moustapha Diakhaté, di mag moo xamante ne si doo mën a xam sa noo koy tuddee ci musiba bi ak wax ju bon ju salte ji nga xamante ne si yëkkati na ko teg ko ci sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te kenn xamul lan moo ci jublu, kenn xamul lan moo ko sabab. Ndax li tax kenn xamul lan la ci jublu ak lan moo ko sabab mooy barab ba mu ko waxee, lan moo fa indi turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ñuy jël yi nga xamante ne si kàddu yu ñaaw yi nga xamante ne si nit ku ordinaire sax bugg ko teg ci deram, nga di ko teg ci ku toll ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bon, léegi politiciens yi, lan mooy seen problème ak lan lañ bëgg? Man nag dama am mbetteel, am lu ma naqari, ndax tey jii Moustapha Diakhaté, képp ku koy doon seetaan ci plateau yi nga xam ne jaar na fi yépp, da nga naan kii vraiment ku ñeme dëgg la, da nga naan kii ku ñeme dëgg la. Mais à la fin, ba demee ba ci biir, da ngay xam ni stratégie lay def. Mooy tey jii day gëmloo ni Sénégalais yi man ànduma kii, lii laa gëm, dëgg laa gëm, or que li muy wax noonu gëmu ci dara, li muy wax noonu gëmu ci dara. Léegi nag ñoom li mu def noonu, li mu toog musiba boobu mu toog wax ko, am na lu mu ci jublu, parce que am na lu xew, nit ñi ñu ngi ciy wax, nit ñi ñu ngi ci concentré wu. Donc il faut mu wax loo xamante ne si dina déconcentré nit ñi, pour nit ñi jël seen xalaat wala jël seen i bët teg ko feneen pour ñu def lu ñu bëgg a def. Loolu waroon ko jaaree ci keneen ku dul sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mënoon ko jaaree feneen fu dul ci sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que yonent bi boo ko tuddee, xam nga ni nit ñi dinañ wax, nit ñi seen xol yi dinañ jóg, dinañ nekk ci débat, ngeen nekk ci li ngeen bëgg a nekk. Te li gën a bon mooy di wan ni nit ñi lii laa gëm te gëmoo loolu. Te yow foo toog da ngay wan ni man dëgg laa gëm, lii laay défendre, fekk li ngay wax nekkut ci yow, li ngay wax nekkut ci yow. Nit ñi comprendre nañ la bu yàgg, nit ñi comprendre nañ la bu yàgg yàgg yàgg. Te nit ñi léegi daal, man li ma jaaxal mooy lu tax ku jug rek jël say wax yu bon teg ko ci yonent bi. Te pourtant benn mbokk wax na ko lii, bu fekkoon ne ab sëriñ lañ ko def, ab sëriñ lañ ko def, coow li kenn waxatu ko. Mais comme yonent bi lañ ko def nag, da ngay gis nit ñi toog am ñuy def ay vidéo, ay wax yu kenn xamut. Yonent bi du fowukaay. Kuy politique nga dem politique sa politique, jaar feneen, mais bañ a jaar ci yonent bi, bañ a jaar ci yonent bi. Am ñu naan sax bon, xëy na njàngam moo sorewut, nangam sangam. Njàngam moo sorewut mooy lan? Lii koy xanaa moom bu jàngut sax, sama classe gi xam sax jànguñ sax, xanaa buñ toogee danañ xam ne lii nii kii lii ko wax waxu tayaf la, mais xam na ne lii mu wax amut, taxewut, laalewut. Ak ñàkk kersa gi mu ko waxee, ah, ak ton bi mu waxee, comme quoi que kuy wax ak benn nit boo xamante ne si, xanaa booy wax ak nit boo xamante nit bu ordinaire la sax, war nga sàmm say kàddu. Ngay wax ak ku toll ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax façon boobu, ak lan moo fi indi turu yonent bi ci débat bu bon boobu ñu doon def? Lan moo fa indi turu yonent bi? Lan moo ko fa indi ba muy jël kàddu yooyu du ko teg ci ndax lan? Défendre benn affaire moo tax nga jël ku toll ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan ay waajuram. Yàlla baal ma sax ci kàddu gi, bëgguma ci jaar. Yàlla baal ma sax ci kàddu gi, bëgguma ci jaaraat quoi. Politiciens yi, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla. Nit ñi leen di déglu ak ñi leen seetaan gënu leen nekk ay nit, gënu leen nekk nit ñi ay nandite. Lépp lu ngeen def am na lu ngeen ci jublu. Lépp lu ngeen def da ngeen koy préparer, am na lu ngeen ci jublu. Natt ngeen ko ba xam ni lii kat su ma ko waxee fii lay yem, garaawut, dina fànq lii, lii dana tax dootuñu wax ci lii, dootuñu wax ci laa. Loolu doo ngeen ci jublu. Bon, ngeen baal ma nag, bon, dafa tolloog ni tey jii bu fekkoon dañoo génn pour marche, kenn du ma jiitu. Kon nag tey, bon, en tant que jullit, am lu ma naqari, am naa droit ma def vidéo. Lii nit ñi dañ ci war a jug mu arrêté, mu arrêté, parce que wax bi dafa diis, dafa rëy. Waaw, wax bi dafa diis, dafa rëy. Da ngay wax sa musiba, xëy taxaw ci média bi, damaa juum. Xam nga léegi wax bi, léegi wax bi poids bu mu posé, est-ce que xam nga ko? Est-ce que xam nga ko? Yonent bi du foowukaay, yonent bi du foowukaay. Te léegi ku jug di wax, di wax say wax, ñii di woote yonent fi, ñii di yonent bi du foowukaay. Dañ leen arrêté. Keneen kuy def say affaire nga def ko, kuy politique nga politique.
Kuy lal say pexe, nga lal ko say pexe te nga génne yonent bi ci caaxaan yooyu ak seen pexe yooyu bon yooyu, te tegee ko nële, ngeen def si yi ngeen di def. Waaw, yii yëpp ay pexe la, yii yëpp lu ngeen lal la. Moo waxoo, parce que lii tax nga waxoo te kenn tudd ko fa, yaa ko fa tudd, yaa fa indi ay imaam teg wax say wax, parce que am na loo ci jublu. Bu doon laa laaj ci domaine bu mel noonu sax nga mën a wax, mais kenn laaju la ci lu mel noonu. Da ngaa jekk yàgg rek nga indi ay kii, imaam bi, yonent bi, tudd yonent bi, wax sa wax ju rëy nga ci wax xam ne bëgguma ci jaaraat. Politiciens yi, ragal leen Yàlla, moomu leen dëkk bi, moomu leen dëkk bi. Nguur day jeex. Te yéen ñi nga xamante ne si yéen dem ci plateau yi di wax lu ngeen gëmut, wala ngeen dem di wax yoo xamante ne si mën na leen indil musiba ci lan, ci dañ leen ko sant ngeen di ko def pour ngeen jëlee xelu nit ñi fee yóbbu ko feneen. Du sotti. Yonent bi génne leen ko seen caaxaan yi. Am ñi saaga nag, man du ma saaga, parce que kenn yarewuñu ay saaga, parce que saaga fajut dara. Waaye nag dañuy wax ni suñu xol neexut, suñu xol neexut, parce que ñii ngi foo bay fooye loo xamante ne si kenn du ko fooye. Yonent bi du foowukaay, du foowukaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.